Ki koy jàngal mënoo ko nanga ko bëgg, waaye bul nekk juróomeel mooy bu ko bañ mukk. Bàyyi dem ba lu wax léegi sëñ Matar wax ko, fekk jëmmi suñu borom jum bind mu réere boppam am xelam naqare, mu war a jëfandikoo sàngara, war a jëfandikoo yàmba, war di mooy Yàlla, di fanaan fu mu xamut, nga ne cas jëmmu ja def ak moom 10 fan, jàkk yoo ko cëppee mu mat ilimaan, ñu ne ko ànd ak dem sawara. Loolu fu mën a amee? Ñoo seedeel seen bopp léegi ñoom nin mel. Su ma mbay mee waxoon ngeen yéemu, yéen xam ngeen li xew de, ñiy wax ñoo xamul li xew. Fii ab dof, maanaam xelum dof bàyyiwu fi kenn. Bokkunu fu nu jógee, bokkunu fu nu juree, ku ne li fi andi xam nga ko, xam nga fa nga nekkoon bi nga fi ñëw. Soxna Faama mii de barki dem daa nga koy téléphone ni kon luy sa yoon ci sëñ Tuubaa. Déggal loolu, waaye Faama moom xam na lu yoon ci sëñ Tuubaa, moom xam na ko. Bi mu àndeeg waaye sëñ Tuubaa léegi xam na mooy kan. Ah waaw, loolu moo fi ne. Ababacar moom mii démb daa wax ni su fekkee bañ sëñ Tuubaa ma yóbbu sawara, bëgg sëñ Tuubaa moo yóbbu sawara, naa dem sawara. Bay sàmm mii dem te kurusam la yor de, di laasin suba di laasin ngoon, waaye daa toog ni sama téléphone yëpp a soneendoo ngir lan? Gars yi di ko jóor ay addiya. Pourquoi ça sëñ Bamba? Kon xam na li mu def lan la. Te maa ngi lay waatal ni ku deful ni yow du mel ni yow fa nga dëkk. Sëñ Bamba daa am caqus xorom soo xam ne ku mu ko xëpp le mbooloo moo dëkk yaa ci gën a soo xorom. Waaw, sëñ bee mel noonu. Noonu sëñ Bamba mel, fexeel ba mu laal la fen rek nga xool. Kon nag mbir yaa ngi noonu, na ñëpp taxaw defaraat seen pas-pas ak seenu doxin, gëm sëñ bi te jàpp ko tan ànd, ñeme lool jaamu Yàlla te ñeme tudd suñu borom turam yi. Loolu laa leen sant suba ngoon. Yii ci ginnaaw nag ni ma koy waxee rek, maa ngi koy waxat sama bopp di ko wax ñëpp, képp kuy soppe sëñ Assane Kane moo gën a yaatu taalibe. Gis nga net bii ak réseaux sociaux yi di saaga gaa yi, commentaire sax bu ko ci def, ndax dégg ngeen ma. Kuy sama soppe man laa wax ak foo mën a ne nga déggu ci net bi, internet bi, saaga koo jotee loolu dara, boo dajoon moom mbedd sax doo ko xam. Yàlla xam na ko, bari nag ku ñuy saaga te ki koy saaga bu dajee moom doo ko xam. Commentaire ba mel na nga ko fekke te fekke woo ko. Tudd turu jàmbur, tudde ko sax ab franc-maçon wala nga ni dafa bokk ci lobby, ndax mën nga koo waat. Te Yàlla wax ni maa yalfisu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul lu jaam di wax ci kaw suuf, donte lii da ngay kaf sax ni Assane Fall sabab bu ñaaw bi lii ma wax nii, suñ ko lijjantiwul maa ngi moom doo ko lijjanti ëllëg. Yonte Yàlla noo ak xajam ba xam nga xanaa jàng ngeen ko ba ñuy traversé dex ga ñoom ñaar, moo ne noo def na effort bépp ba bàyyi xaj bi mu jàll, waaye daa reere ko ak sa ñaawaay bi, xaj bi wàññi ko ne ko su ma bindoon saa bopp doo ma dàq. Mu cay jooy ba tuddee jooykat, tuddul nooxin, tuddul noonu noox mooy ab onkukat. Lii képp lañ jotee ñoom ñaar. Rasulullah alayhi salaam wax na doomam Fatima ne ko ak li ma lay jur jur maa ngi waat ci Yàlla. Dafa daw sax xoj ko, da koo xoj ci benn système wax bu ndaw. Ah, góor gi de jalaabam bii mi ngi diri ko ak a gudd kese, jalaabi bu gudd kese waxtu fajar, jalaabi bu gudd. Góor gi romb ko jëm jàkka ja, jalaabi bi diree ko. Fatima dend ak baayam xaw a muuñ parce que jàppewu ko dara. Ah, ak a gudd jalaabi. Bi mu ko waxee bi ko papa ji songee, da ngay jàpp nday xeex, téye xoori baat bi, xii la ko wax mooy wàccul. Fatima wàccu, lu mu deret génn ci moom deret, te deret ji do xoj xoj bi de, baatu jëw bi moo suppaliku dogu yàpp.
Mu teg ko ci ne ko bu duggoon sa biir kenn mën laa tee lakk. Dawal nga def sa papa ji nga ne ko na la bal àq. Papa pour lan? Jala bi daa gudd kepp, mu ne ko wax ko ko. Mu ne ko papa ji nga baal ma, sa jala bi daa gudde. Góor ga wax jala bi ni ko jërëjëf doom. Jàmm ne ñooy. Ñun lu ñuy waxante fii ne réseaux sociaux yi ngay dégg moment bii nu toll. Moment bii nu toll. Ñii ñu ngi xas ndaw si, ñii ñu ngi xas góor gi. Pourquoi ça? Lan la leen ndaw si def yéen? Bokkut ak kenn day, bokkut ak kenn baay. Xamu leen ko, xamu leen. Maanaam ku mu joteel buñ mënta defaree diggante ba, buñ ko saaga, buñ ko xas, buñ dugg ci loolu suñ domaine. Waaw, ban benn proposition rek la Abdou Aziz. Est-ce que li ngay wax ndaw si yow saaga ko ndey, ku la ko waxoon dina neex? Yéen ñëpp na ko ne jël boobu. Kan ci yéen koo xam ne bëgg nga li nga bind wax ko ba noppi, boo noppee waxaat la ko. Te Rasulaay moo ne ku saaga ndey jàmbur saaga nga sa ndey. Wax na it ni yonent bi ku yéefarloo nit bala ngaa dugg àjjana di nga fexe ba wax foo ko teg. Maanaam toog bàyyi nga ni Aliou mi de ab yéefar la, donte da ngay kaf. Malaaka yi bindu ko, mu dekki ëllëg war a dem al dugg këram. Malaaka yi ne ko am na ko waxoon ne ab yéefar nga de. Nun nag leen la xamal mooy jullit nga woon, mais li waa ji wax lijjanti ko. Dañ koy woyi moom ki ko yéefarloo. Di nga teg, di nga wax foo teg ni diw yéefar la. Ngeen baal ma baat bi, di doomu aaraam la. Xam ngeen lan mooy doomu aaraam? Mooy doom juñ jurul ci yoon. Te ñun toujours ñu wax ko nit. Est-ce que yaa fekke doomu aaraam ji ba yaayam di njaaloo? Yaa ko fekke? Yaa xam fu ñu ko juree? Te pour yow lu yomb la. Ku ko wax dem sawara. Diw sàcc la. Est-ce que wóor na la? Ku ko wax ni dem sawara parce que taqal nga as gor. Te loolu lañ fi nekk. Xam nga lu nu mag ñi rawe woon? Def lu nu xam tey wax lu nu xam, bu jeexee nu noppi. Moo tax sama kàddu dajul fépp, waaye yéen ñii nga xam ne yéen maa ngi yéen ñoo bokk mbuus, te man bu ngeen dem àjjana bëgg naa ngeen yóbbaale ma, ndax wóolu ma sama bopp. Lii tax yéen ngeen attan ma, loolu laa leen di wax. Wax leen jàmm ndax dama bëgg ngeen boot ma, ndax bu ngeen demee sawara ma dem fa, ndax baatuma sama bopp. Te képp koy wax lu bon, di def lu bon, doo dem sawara mukk, doo dem àjjana mukk fekk lijjanti woo ko. Parce que àjjana yu bon dëkku fa, lu baax rek a fa dëkk. Te koo xam lu baax lu bon képp lay wax du fa dem. Koo xam ne sama soppe nga wala nga ni taalibe nga, fii ba bitim réew, maa ngi lay sant ba na nga teggi sa làmmiñ ci deru gor yi, lu sa yoon nekkul noppi ci. Soo ci mënee wax lu baax nga wax ko. Islaahu saatil bayni de baax na, maanaam fekk diggante bu yàqu nga defar ko. Ku ci am jotug mën a wax, waxal loo xam ne ki ngay wax bu ko déggee ëllëg boo ko bëgg a jubaleeg diw mu nangu. Waaye xas nit ba noppi doo ko jàkkaarloog moom, loo ko wax doo la dégg. Te yonent bi nee na wa kun ma anaasi jamian kama tuhibbu an yakun maaka. Considérel nit ñi ni nga bëgg nu def la ni yow. Loo bëggul ku la ko def bul ko def keneen. Sëñ Saliou Mbacke daana wax ni salaw mën ngeen a jëfi ndigal de, waaye du ngeen bàyyi tere. Moo leen tee dem. Murit yi wóolun tootuñu, tijaan yi wóolun tootuñu, xaadir yi wóolun tootuñu, dëkkandoo yi kasalik. Ku ne daal yow da ngaa propre, yow da ngaa set, mais ka des baaxut. Loolu mooy jën jikko. Ñëpp a ci yem nag, ku di jullit rawati kuy wërde tur Yàlla. Yow moom bu dee ab xaskatu nit nga tàyyi la wérd, doom ijaabu mukk, doo ñaan mu nangu mukk. Maa la ko wax. Jànkatu alxuraan du xaste, ndax xuraanal fajri ëllëg dafay tax nga nekk maqaman mahmuda. Bu fekkee da nga ne jàngay alxuraan ma ne nekk ci dëri nit ñi doo dem. Nañ ko bàyyi. Ab joxekat laa tubtiloo sadaqatikum bil manni wal aza, alxuraan ko wax. Yéen ñi nga xam da ngeen di joxe, bu leen joxe ba pare yàq joxe ba ci làmmiñ. Bu woon man nangam, su ko borom mënee bañ a xam def ko, su ko mënee xam te mu rafet defal loolu.
Waaye bu ko yàq ma ko ci loolu. Xam nga am na joxin yoo xam ne koo ko jox nit mu gedd ko, wala su ko gédduti doo ci am Yàlla. Na ngeen ko bàyyi xel yéen sama waa kër yi. Lu ngeen di jëf na Yàlla tax. Bu ngeen noppee fàtte leen ko. Fu ngeen juumee bu leen ko fàtteeti. Ñàkk a fàtte lu bon mooy tax doo ca dellu. Fàtte lu baax mooy tax nga defaat ko. Lu ngeen baaxlee def ko, fàtte leen ko bu ngeen te passé. Lu ngeen mës a rëccale bu ngeen toll teg leen ci seen xel, teg ci seen bët, teg ci seen nopp. Tey jéggu leen te suba ak ngoon nag. Tey rafetalante nu ngeen di wootente, saa baay, saa yaay, sëñ bi, na ngeen ko daan baaxoo waxee, yéen sax leen ci loolu yéen. Bu kenn saalalu morom. Loolu mooy li ma leen di digal. Bu ko defee borom soxna yi nañ déggal seeni borom kër. Maa ngi koy santaane fii. Soxna yi nañ déggal seen borom kër yi. Borom kër yi nañ yërëm seen soxna yi. Yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. Tàllal loxoom ni maa leen gën ndax maa leen gën sama waa kër. Magum jëm mu toll ni moom ci dimension gi di spirituel moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan dàqee soxna Aysatu te mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yenn saa yi mu raw ko, yenn saa yi mu nangu Aysatu raw ko. Su bàyyi taale mi àndoon ndey fan ma dàq ci benn ñu ne daa moom ko dof na léegi kat, xanaa du imam. Waaw, imam matul imam. Lu tax nga ne matul imam? Ma fekk muy dàqee soxna si fi ci mbedd mi dafa araam. Waaw, fi ne boo fekkoon tey jii mburu mi am ndey faama toog, moom laay jaar sama doom bàjj na moom muy daggal ndey faama di ko defal beurre. Assane Fall dañuy imam de sëñ bi booy koy bakko ndey faama ko yilif. Waaw, noonoo baax. Dañ leen a boole yéen ñaar, ngeen war a liggéey ci lislaam te ci mbégte ak kontaan te ngeen di jure doom yu baax. Borom kër boo xam ne buy wax ak soxnaam day mel ni ku nekk gannaaw Israël, kanam gu tàng jër mbay sàmm ku ko mos a gis. Loolu fan la tegu? Bu dee maam góor wala bay dem ndey mi waaye dooni kafe gi yow bu ko gëddee kafe sax mën naa tuuru. Lan moo tax doo neexal soxna si mu jox la kafe gi ndànk? Déedéet, aw ñam. Waaw, aw ñam kanam gu rafet koy taaj. Yow soxna si yow laay waxal, kanam gu rafet mooy taaju ñam, waaye dépense kanam gu rafet a koy joxe. Am na loo xam ni bu xasee manqué loo joxati du mat, loo joxati du mat. Kon maa ngi leen di soññ yéen bu ngeen jógee fii, seen njaboot gii ngeen xam ne njabootu lislaam ngeen ci bëgg, na ngeen rafetal seen diggante ñoom, na ngeen ko def. Day tax seen diggante seen borom yomb, day tax seen diggante seen Tuubaa yomb, day tax seen diggante ak àdduna yomb, te seen wërsëg day yokk. Gis nga ab nay du dugg àjjana mukk, moo ko rambaaj. Alxuraan nañ ko wax. Yàlla sax wax na ni ku nay sa bopp yaa xam. Wa man yabxal fa innamaa yabxal ala nafsi. Yow mi nay jotewu ma ak yow dara. Li nga am ak su néew dee ci jom di jox sa njaboot. Kalaasu Ablaye Ndiaye gi sëfoor dañ joxe dara. Déglu ma rek, déglu ma ndax ku nekk di dimbali sa njaboot, loolu laa wax. Day yokk wërsëg, day neexal kër. Lu ma leen digal nag man maa ngi ci, xam ngeen ko yéen. Man moom boo bëggee nu mero moom l'islam moom gental ko rek, waaye bu nu xësee man fekk la nga dem julit nu ngoo muur nu ngoo jaamu Yàlla, sama soxna yaay sama xarit. Li des duñ boole mukk. Man du ma ne añ bi daa naaje ñëw, duñ boole xuloo. Bu neexul it maa moom saa biir sañ na ma jóg dem, waaye leneen loo ci fekk. Doxe leen noonu. Soxna yi bàyyi rambaaj, bàyyi jëw. Xam nga jëw sa borom kër bàyyiw la nga nay ba bëgg a dee, am nga bàkkaar bi. Bul jàpp nekk sa jëkkër, bul tafu mukk poosam. Jigéen du sàcc jëkkëram, day tax bu juree doom, doom joroon ab sàcc. Maa la ko wax. Waxoon naa barki de mu ne leen fii ci benn ci internet bi, ci kii Abdou Aziz bii sëy aaya bi ngeen jàng, yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahida.
Wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijaalan kasiiran wa nisaa. Ba aaya ba jeex, fekkoo ci nuy mayee soxna ci jàkka ji ni ko nag boo dee fonkal sa liggéey bi, fonkal sa sëy bi lañ lay wax. Waaye ñoom dañ koo sensé, jàpp ni liggéey bi mooy priorité que sëy bi. Déedéet, jigéen bu rafetalee ab sëyam, rafetal jaamu Yàlla, tàbbi àjjana. Waaye nga jàpp ne sama poste, sama salaire bi moo ma gënal sama sëy bi, koo ko def boo dajee Yàlla xam du noonu. Kon soxna su baax, borom kër bu baax, doom ju baax, àjjana rek. Kon yow soxna si, fexeel ba am borom kër bu baax, borom kër nam soxna su baax, ngeen fon ngeen wut njaboot bu baax, ngeen Yàlla tabaleen àjjana ëllëg. Loolu mooy ndigal yi. Du waxtaan de, du waxtaan de, ndigal laa wax. Yërëmante leen te dimbalante. Te ku koy jëfandikoo neel lii la ma sëñ bi wax. Loolu mooy yoon. Xam naa ci yoon wi kilifa goo xam ni kere bi mu dencee soxna te sëñ bi ne ko na nga leen jàpp, dépense sax bu ko jox soxna day wax ne addi sëñ bi. Seetal, seetal loolu. Buy jox dépense soxnaam sax, addi sëñ bi la koy wax. Su xottee yére yi mu sol di ko addi sëñ bi. Ngir da ciy boo am ñaari bénéfice. Bénéfice woddu sa soxna ak bénéfice bu joxe addiya. Soxna si na la delloo loolu. Te ñu bàyyi wujje gi. Nañ bàyyi wujje. Wujj bu amee, soxna su ne sa jëkkër mooy sa wujj ak sa yaayi borom kër. Waaye ki nga nekkal ci kër gi du sa wujju de, day wutandoog yow. Kii sa wujj mooy sa borom kër, lu baax lim la lebal fay ko. Loolu la ñuy wujjante: yaa may defal lu baax, dama lay fay lu baax. Sama yaayi borom kër mi ma jural borom kër boo xam ne bëgg nga ko ba topp ko, naa def ni ma defoon ndax ma jur ku mel ni yow. Ñaari wujj yooyu ngeen am, yéen wujj yi, yéen soxna yi. Waaye ki fi ñëw ngeen di ñëw, boo sàgganee mu yenu yëf yi dem bala fi, ñàkkal fay di wujjee ak moom rek. Xol bu la gën a nangu, kanam gu la gën a leer, gën a dàq tàlli sa borom kër, gën koo déggal, gën koo gi, waa ji day xëy xëy xol ba jeng ca nga naan dañ koo liggéey. Kenn liggéeyu ko, da laa dominé. Gaa yi ñu bëggee ginaar, ñoom ñii bëggee ko yu sedd, bëggee ko wax ju neex, bëggee ko teel a tëdd. Yow mënoo ko ba ndey na ba gañe la nga naan ma liggéey. Da ngay perte. Dawal seet système bi, foofu la affaire bi nekk. Foofu la affaire bi nekk. Kon maa ngi leen digal lii ngeen jaar ci. Su ngeen ko defee di ngeen jariñu àdduna, di ngeen jariñu àllaaxira. Àjjana bu kenn bàyyi ba faat dox fa tàbbi, tàmbuleel fii. Dund ko. Asan mii fu mu yëngu damay jëndi reer.
Barke Sëñ Bamba.
Waaw, xoolal jàmm ji nga am sa biir kër, doo xuloo.
Dama nopp ndaw si.
Foofu la affaire bi nekk. Ayut. Yàllaa ko wax, nobante leen, fankihu la Yàlla wax, maa taaba lakum.
Dama ko nopp, barke Sëñ Bamba.
Yàlla nee na nobante leen la wax. Maa taaba lakum mina nisaa. Maa mbay na ndob xari baabu, Yàllaa ko wax. Ah, ndigal la de. Mooy tax nga mën koo defar dara, moo tax mën laa defar dara. Fankihu maa taaba lakum mina nisaa. Na ngeen bëggante, na ngeen takkante, na ngeen nobante. Ñaar ñu boñante, nu ñuy ànde? Yàlla waxut loolu. Bu problème amee sax nee na wut leen ñuy arrangé. Hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Na ngeen wut ñoo xam ne bu sëy amee problème ñu koy dagal réglé, ñuy wax jàmm lañ doon. Yàlla néewul na bàyyi ndaw si rek la ci sëy bi. Waxul na ndaw yi ndaw si, ndayi ndaw si rek la ci sëy bi. Wala bàyyi ku góor ki, ku ci xëpp kaari bul dem. Kalaasu bàyyi Seex Cun gi mën a jox dox jàmm. Donte bokku leen Aadama ak Awa, boo yónnee sa soxna bu ngeen meroo yónni ko ca. Loolu la Yàlla wax. Waaye da ngay foog ku mel ne Kader mu demee xeexal maam góor naa ñoo bokk ndey. Yàq sëb sëy te fekk yow soxna si rek nga bëgg. Bu ko def, lankal bu dee day yàq day ruuri xeer bu ko yónni. Bu la nee danga maa xeeb ndax sa mag laa, nee ko grand toogal nee rek. Ndax yow li ngay sentir yaa ko sentir yow. Foofu la affaire bi ne. Kon nag loolu mooy ndigal yi mbay sàmm. Saa waa ji moom ci loolu la ne, moo tax mu am jàmm. Moom day dugg marché, di jënd ceeb, di def lépp. Moo tax mu am jàmm këram. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex. Addi soxna Marème ji nag na ci ñëpp jublu. Gis nga li ma wax démb, imam, su ma sañoon bu ma jariñoo ñëpp jariñ. Sama problème mooy nit dina tuddoo mbaa mu yaakaar la, war a jariñu àdduna jariñuwut, wala àll ak mu war a dem àjjana dugg fa. Te kenn mënta dimbali koo jaamuloo wut Yàlla, kenn mënta dimbali koo bàyyi loo wut tooñ.
Ñu organiser lii, xool ni mu noppalee. Ñaata million ngeen dajale te yëgu leen ko, te ñëpp bokk yaakaar sëñ Assane. Am ñu yaakaar sëñ Assane te ba tey yëgunu nii yëf yaa ngi dox. Màggal gi sax jaaruñ ci. Ay nit nekk ca Amérique, France, Londres, fu ne ci àdduna bi, di tuub ci téléphone yi, di yónni seen i ñàq ngir jëfi sëñ Tuubaa ji. Yow nga sës fii tout près, te dara lu jëm ci sëñ Tuubaa bokkoo ci, dara lu jëm ci lislaam bokkoo ci. Su ma nee àjjuma bàyyi taa lay jiite, du ma la gis. Yow taalibe sëñ Assane laay waxal, na leer. Su ne dañu liggéey sëñ Tuubaa doo ñëw. Kon jaamu woo Yàlla ànd koog nun, liggéeyloo sëñ Tuubaa ànd koog nun, ba noppi jàpp suñu tur di ko lawt lawtee rek, du la jariñ dara. Bu naxante, bu naxante. Sëñ Tuubaa moo waxoon ni Tuubaa gii li fi ne jaamu Yàlla ko fi wax. Tuubaa gii mucc gi fi ne ku bàyyi tooña ko moom. Tuubaa gii njariñ li fi ne ku nu nga liggéeyee ko moom. Te ñun moom mooy suñu yaakaar. Ku jàpp ni mën na laa yóbbu àjjana, mbaa mu fexe nga mucc, mbaa mu jariñ la te mën laa bàyyiloo mooy Yàlla, mën laa jaamuloo Yàlla, mën laa liggéeyloo, dalay nax. Nañ ko xam. Yëf yi effort la, foog nga def ko. Kon maa ngi woo ñëpp. Ndaje mi ñuy def par àjjuma ci ngoon, koo xam ne yaa ngi Sénégal mbaa nga jege Thiès te man ko, del ñëw fekk soxna Mariam fi mu toog ngay jëf leen teg moom. Fu la jaamu Yàlla fekk te nekkoo nasru, bu jumaa jotee na nga ko julli ji. Waxtu juróomi na ngeen ko fonk. Maa ngi koy wax ñëpp, nañ fonk waxtu juróomi fu nu mën a ne. Bu ma kenn tuddoo te sàggane jaamu Yàlla wala nga sàggane liggéey Sëñ Tuubaa, koo def tooñ nga ma. Kon maa ngi leen ko yëgal de, na leer. Jàmmi tey ak ëllëg li koy waral. Bi ngeen bëggee ñëw, ñi liggéeyoon liggéey bi ba mu noppi, ba ngeen di jël seeni biis, ñëpp a noppul. Waaye ñi sonal Baye Demba mooy ñi bokkul woon ci liggéey bi. Loolu ëpp na. Ñëw leen nu ànd ensemble, liggéeyee nu ensemble, jariñoo noo. Teraanga yi du fi jeex, waaye bul sañoon xaritoo gi ak déggoo gi ak ànd jëm ci Yàlla gi ànd. Ñoo ngi woo ñëpp ci loolu. Kon maa ngi leen koy fàttali, góor jigéen mag ak ndaw. Di ñaan suñu borom ci barke waxtu wii nu toll ak bis bii, barke màggal gi, suñu borom mi nga xam ne moo yor ay bagaasam jox ko sëñ Tuubaa, lu tibb ci bagage sëñ Tuubaa yi mu jox sëñ Muntaxa, xëpp leen ko. Yàlla ngeen yokk ba yëkku balaa déwén, mucc ba yëkku balaa déwén. Képp koo xam ne fitna ngi lay dàq, Yàlla nga ci mucc. Kuy dàq yiw, Yàlla na nga ko jot. Bi jaay Xaadim Rasul alayhi salaatu wasalaam. Allahumma inna nas'aluka. Waaw, ñoom jàmbaar lañu. Sa ñaawa ji toogal waay. Waaw, dégg na. Maanaam média yi ñu àndal nii, télé yi. Fii ne am na ci yoo xam ne en direct la, mi ngi daw. Sénéco Média mi ngi toog ci suñ télé ak Abdou Aziz. Nasru TV Média bi ngi nii toog nii, ñoom Asri Saliou. Mbaleen TV moo nekk nii, waaw. Ñu ngi koy gërëm bu baax, ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Site bi Nu mu tuddati?
Média TV.
Média TV.
Média TV. Waaw, ñu gërëm leen ñoom ñëpp te ñaanal leen Yàlla. Suñ borom defal leen tawfeex ak yi fi nekk yëpp rek. Moo xam ko yor rajo la wala ko yor site la wala télé la. Ku nekk Yàlla na la Yàlla yokk ba nga sut Al Jazeera, boole télé ak rajo di ko doxal te lépp di dox ci barke màggal gi, barke borom màggal gi. Sunu xol seet na ci yéen, ndax fi mu nekk àdduna bépp daan ko jot grâce à vous. Kon nag Yàlla na Yàlla defal leen ni ngeen ko siiwale, seen mbir siiwee noonu ci baax, te Yàlla làq leen fa yàq eggut. Barkente bi alayhi salaatu wasalaam. Abdou Aziz, ñu ngi gërëm sa diryanke bi. Xam nga daa gëmit, xam nga daa xiif. Soxna Aysa mooy sama doom bàjjen, xam naa gars yi dañ wax ne maa ngi koy tooñ. Yàlla na Yàlla def jàmm. Sëñ Maay, ñu ngi lay gërëm bu baax, defal taxawaay bi ak njaboot gi yëpp. Sëñ Babacar, di la sant, di la ñaanal. Sama waay bopp yi nga xam ni démb rek maa ngi seereen Ibrahima dina ñëw. Kii taalibe Seex la. Waaye bu du woon Mbay Sàmb, damay wax ni ñi gën a bëgg sëñ Asan ci kaw suuf moom mii la.
Dëgg la.
Iba mi.
Iba.
Waaw, bu du woon Babacar mii nga xam ne moom day jooyee ka daanu numéro 1, damay wax ni kii nii Iba, yéen ñëpp xam ngeen ko. Foo mu musa nekk ci kaw suuf fekk na ma fa.
Dëgg la.
Iba, Yàlla na la Yàlla taxaw. Te responsabilité yu rëy la yor, jàkkay taax ko moo ko yore. Fi ne bu fa nekkul gaa yi bala ñuy julli mu yàgg, te mi ngi nii toog.
Moo yor caabi.
Ñoom soxna Faama mii nga xam ni booy wax Sëñ Asan waxal jàmm, xam ngeen ko moom. Lu ko mooy yàgg moom bu ngeen xam fu ngeen di ak yéen ñaar. Waa Brésil ñu ngi fi, waa Espagne ñu ngi fi, ñu jógee Canada ñu ngi fi, Brésil ñu am nañ fi, am nañ jógee fii ba Amérique, France, Londres. Waaw kay, ndeysaan soxna Ayda, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ana sama waaw, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfeex ak sutura, Yàlla na ko Yàlla defal. Ak bépp délégation boo xam ni lim ko xaju fi, waaye des na ko def ci rajo yi, imam yi, ayima yi, sëriñ si, Seex yi, bàyyiwul kenn. Sama bokki bopp yi nga xam ne bàyyi ko Tuubaa, nee naa ko nañ la tudde beneen tur. Waaw, moom temps yii ko gëj a gis. Jërë ngeen def, Yàlla na Yàlla fay leen. Waaw, ndeysaan, nga xam ñooy sëriñu daara yi jàngale Alxuraan. Waaw, sëñ Samba, sëriñu daara yi nekk daara yi Alxuraan nekk Touba, nekk Nasu, te wër nu ñëpp, ñoom ñëpp ñëw nañu. Yàlla ya defal leen jàmm ak tawfeex ak sutura. Médecins yi ak docteur yi ñoom te nekk fi rek, ku feebar ñu faj la. Waaw kay, Yàlla faj. Faj seen aajo, dimbul leen jàngalekati Alxuraan yi ci daara ji. Maa ngi leen di gërëm. Yenn saa yi damay ñëw caractère leen ndax damay bëgg ñu góorgóorlu, waaye comme tey bisum mbég la, damay bàyyi caractère gi. Gërëm leen jàngalekat yi, jàmbaar lañu. Xale yaa ngi mokkal Alxuraan, tari yaa ngi rafet. Sëñ Saliou ak ñi sa kanam yëpp, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ba ndam lii mu ñuy wut. Responsabilité bi dafa rëy ci man, ndax mbooloo mu la yaakaar ñëpp foofu seeni doom jox la, bëgg seeni doom mel ni say doom, ndax ñi doon wax nii léegi ku ne bëgg na leen a jur, te loolu rek laa leen bëggal. Ngeen taxaw ci loolu te yéen xam ngeen li ma bëgg. 4 heures du matin dana fekk ñoom ñu toog, ñëpp di nelaw, bala ñoo wàcc 6 heures jot, noppalu tuuti, xëyaat. Lu métti la, maa ngi leen di jàkkaarloog yéen, waaye dafa bëgg résultat moo tax ci Alxuraan ak hadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla defal leen jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, amiin.
Bisimilah.
Sëriñ bi.
Waaye waxal ba pare doog a ñaan.
Dafa mel ni Jataayu tey bi.
ak safoor yeeg ñëpp nag ah.
Baye Demba mii ni kii Baye Badakan la ko tuddee. Signal bi moom it nee daa bëgg mu jébbalu Sëñ Xaadim mii. Ablaye nag bu ñëwee, Baye Fallu mii nga xam ne ñun dañuy ñaan mu yàgg ndax doo lay jëm ndox.
Nañ gaaw.
Ku la soppa ngi nii, ku la bëgg ngi nii.
Nañ ñëw, waxtu jot na.
Waxtu jot na, ñëwal.
Ablaye Fall.
Ablaye Fall, foo nekk te jël kàddu gi. Waaw, noo ngi koy woo téléphone, waaye dañoo bëgg boole kàddu gi. Waaw kay. Baye Bada mii, li nga takk ci sa loxo bi dindi ko.
Waaw, loolu moom.
Dindi lam bi.
Na ko jox maga rakkam bu jigéen wala yaayam rek. Jaaro bi moom bàyyil, jaaro bi ayul.
Sëriñ bi, man damaa ne fu xat te doonoo wax ni temps bu xat baaxul ci waxkat. Toujours Ndiasse di ko wax, ngeen di ko dégg. Jinax biñ ko nee ndax mos daa rafet, dañuy tëru maa xool xar kanamam ndax fi ni daje. Cheikh Makhtar wax na ko léegi, nee na Sëriñ Assane du am lu bon. Ba ma ko waxee ak léegi dem na 15 at. Moom Cheikh Makhtar mii fekk booba dañuy waxtaan ci sëñ Aliou ak sëñ Xaadim mii. Mu tax ba tax ma wax fii ci mbooloo mi, na nga ma dimbali man ba bu ma rusloo. Man yaa ma wax ni ma lu newoon ci man deñ na. Dama fas yéene fitliwaat sans laxasaay, jaajuwaat geneen jaaju gu bokkut ak gi ma nekkoon, ndax xam naa li ànd ak sëñ Assane di jariñ waxuma. Ok, kon nag àggal fii tàllal si loxo ci jébbalu sëñ bi, sëñ bi jéggal la. Su ko defee nga daal di takkuwaat ñi jébbalu na ba
Ñu jébbalu ko, xaaral mu noppi.
Waaw.
Bisimilah.
Àggal, waxal sëñ bi li nga bëgg wax de.
Bisimilah.
Jébbalawaat naa sama bopp àdduna ak àllaaxira. Loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira. Loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere ma bàyyi ko.
Waaw, da
Boolewaat ko suñu bopp jëbal Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Ndég la soññiwaat ci ni ma waxee léegi rek. Moom ca démb la woon, du tey.
Dëgg la.
Dugal ci biir rangi rek.
Dugal ci rangi rek.
Waaw, di daje ci ndaje bi, boo fi nekkee, boo fi nekkul nga seet nooy jokkoo ak ñoom.
Waaw.
Waaw. Même boo soree, boo yónnee sëñ Mataan wala sëñ Asan, koo ko jox rek.
Koo ko jox rek, sëñ bi jot ci. Waaw waaw. Lii la bëggoon. Xanaa nga ko. Barki sëñ Bamba.
Waaw, bu ngeen déggoo rek.
Dinañ déggoo rek.
Acca, nañ waxandoo li ñuy wax ci ñoom.
Acca, yéen ñaar ñëw leen waxandoo li ngeen di wax fii ci kanam Sëñ Xaadim. Ñu nangul leen. Ablaye Fall, boo jigesee nga ñëw wuy si. Chérif. Chérif kaay,
Sama sërif ma, sama sërif ma nee noonu.
Waaw.
Wax leen ñu wax. Chérif, ñëwal nii. Amin.
Waaw, boole jébbale ko, ñu boole jébbale. Waaw, kan boole ñëpp jébbal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ñun ay jëwriñ lañ rek, sëñ bi, sëñ bi. Waaw.
لنور كل نور صادق بسنا. لنوره كل نور صادق بسنا.
Waaw, xam naa ko, na góorgóorlu nag, dee ko lugat. Dee ko lugat nag, dégg nga.
Loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Jébal naa sama bopp àddina ak àllaaxira. Loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko
bàyyi. Naa suñu bopp jëmal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Àddina ak àllaaxira. Loo ma digal dinaa ko def, loo ma
Ak Sëñ Tuubaa, ak Sëñ Tuubaa. Bisimilah.
لنور كل نور صادق بسنا. نور النجوم والنور الشمس والقمر. أسأل كونتي.
Boo ko see dégg sama kàddu doonatu nit. Moo tax dama ko yërëm ba ma ko teg dara. Lu mu xam ni bëgg naa ko rek, Mohamed pare na pour loolu. Moom mii. Yàlla xam. Ñu ngi xaar ba xaaju guddi. Nan ko soxlaa naa nangam. Day ma jóg léegi ci guddi gi, man ko baa suba. Loolu ci Pastef la ma. Yàlla Yàlla taxawu la te dimbali la. Barke Sëñ Tuubaa, tolof tolof yëpp tey. Dimbali ko moom mii itam. Ba woon ma sëñ Assane fii. Barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ak waa daayira bi yëpp. Waa daayira bi yëpp. Waa daayira bi ñëpp. Waaw, ñëpp gis naa taxawaay Babacar ni muy soññee ci groupe waa kër Bamba ak Moustapha Abdou Koumay mii. Seen teewaay bi da koy wone. Ñee tudd sëñ Assane ci dëkk ba bari na, waaye seen assistance yéen kenn mën leen a wut. Baye Moussa Ka dafa wax ni jëfkat du fekkee sañ nay jëfit, waxkat bi sañ naa wax. Dafa benn kilifa bu baax fii Touba, benn màggal Touba daa.